Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internet yi, gars yi, nuyu naa leen, siyaare naa leen. Kon ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku seen, waaye tamit ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné, di partage, loolu dina yokk doole page bi. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, yow mbokk mi bëgg am suñu lien YouTube, demal 100%, demal YouTube nga daal di bind 100% Leral Sport TV. Soo ko bindee den la ko indil, nga daal di abonné. Lépp luy leer si sport, Abdou Sall dina ko fi leeral ba mu leer nañu avec le Abdou Sadio Mané. Kon xibaar yi moo ngi noonu, dañ koy commencé fële sa Bundesliga ba ca Allianz Arena, fekk fa Lucas Hernandez, moom doomu France bi kat. Paris Saint-Germain moo ngi xool nan la war a mën a def ba daal di jot si Lucas Hernandez. Waaye kat club bu Bayern Munich bi wala kon club bu allemand bi nga xamante ni daal moom mooy kii moom Lucas Hernandez, pareegul pour bàyyi Lucas Hernandez. Waaye kat Paris Saint-Germain moo ngi xalaat si mbirum Lucas Hernandez, waaye Bayern Munich pareegul pour bàyyi Lucas Hernandez. Kon daal boobu la transfert foofu la tollaale. Paris bëgg na ko, Bayern pareegul pour bàyyi ko. Ñu xool boobu la transfert fan lay mujjee. Ba tey damay des foofu lu ñeel Allemagne, lu ñeel équipe nationale Allemagne bi, seen supporter yi ñoom kat li ñu bëgg mondial 2022 bi amee fële sa Qatar, ñoom kat bëgg noo dem foofu sa Qatar daal di fay féetoo. Ñoom kat li ñu bëgg mooy daal di resté saa yu équipe nationale Allemagne bi football, ñu voyage dem jàppale ko. Si équipe nationale Allemagne bi footballee ba pare, ñu tourné ñëwaat. Maam daal supporter allemand yi kat li ñu bëgg si équipe nationale Allemagne bi football lu ñeel mondial 2022, ñoom kat li ñu bëgg mooy daal di resté équipe nationale Allemagne bi football, ñu voyage dem jàppale ko, su match ba jeexee ñi daal di tourné at. Kon loolu lu leer la ba yegg ca naañ ñi. Ba tey damay jiyee ko foofu sa réewum Espagne dem, wala kon damay jiyee ko foofu sa réewum Allemagne dem fële sa réewum Espagne, foofu sa Catalonia, fekk fa rak una mi nga xamante ni daal ab taskatu xibaar bu jege club bi di FC Barcelona la. Nee na kat mbirum Jules Koundé jege na lool pour daal di dem fële nga xamante ni daal moom mooy football club de Chelsea. Moom taskatu xibaar catalan bi di rak una daal nee na Jules Koundé jege na lool pour daal dem fële sa mbirum, pour daal dem fële sa football club de Chelsea. Waaye kat surprise mën na am si boobu la transfert. Waaye kat rak una daal nee na suñ loon def pour 100% yi, côté Chelsea lay ëppee. Ba tax na kat Jules Koundé jege na lool pour daal di dem fële nga xamante ni daal moom mooy football club de Chelsea. Ya ba tey damay des lu ñeel xibaar yi. Bu mu jee ko Espagne, damay delluwaat fële sa Angleterre, foofu sa club bu Manchester United, sa Old Trafford, fekk fa kàddu Bruno Fernandes ak Cristiano Ronaldo. Ñoom ñaar ñi kat jot nañoo seq waxtaan, waaye kat waxtaane guddul ba yegg ca, parce que Bruno Fernandes dafa laaj Cristiano Ronaldo na ko ndax famille bi ñoo ngi si jàmm, ndax entraînement yi moo ngi travaillé. Cristiano Ronaldo na ko waaw, famille baa ngi si jàmm, entraînement yi moo ngi travaillé. Loolu kese leen jot a seq diggante Bruno Fernandes ak Cristiano Ronaldo. Kon laal loolu lu leer la ba egg ca naññi. Ba tey damay des lu ñeel mbirum Cristiano Ronaldo, mais damay dem fële sa Vélodrome, fekk fa Mamadou Niang. Mamadou Niang international wala kon légende bu historique bu Olympique de Marseille, yëkkati na ay kàddu jëmale ko si Cristiano Ronaldo. Nee na ko bépp peuple Olympique de Marseille ñoo ngi lay tàllal sa loxo nga ñëw fi, yow Cristiano Ronaldo, si stade bi gën a taaru, waaye tamit si stade bi ëmb, si stade bi ëpp ambiance, waaye tamit si stade bi gën a taaru. Moom mi kat di Mamadou Niang daal nee na bépp peuple Olympique de Marseille moo ngi tàllal Cristiano Ronaldo mu ñëw fii si biir Vélodrome. Moom mi di Mamadou Niang daal nee na dàqul Cristiano Ronaldo ñu daal di koy signé ñoom waa Olympique de Marseille. Ba tey bu ma jëyee ko sa Ligue 1 France football, damay dem fële sa Wanda Metropolitano. Ginnaaw bu ma génnee foofu sa Vélodrome, damay dem fële sa Wanda Metropolitano. Kon daal Yann Oblak moom daal day resté ak Atlético Madrid. Kon daal loolu lu leer la ba egg ca nañ. Yann Oblak dina des Atlético Madrid ba 2028. Moom nag salaire bi mooy wéy di continuer, maanaam 10 millions la doon laal, 10 millions la doon laal, moom daal mooy wéy di continuer, 10 millions yi lay wéy di fayee ko moom Yann Oblak. Kon daal bu ma jëyee ko ca Espagne, damay delluwaat fële. Bu ma jëyee ko sa Wanda Metropolitano sa réewum Espagne, damay dem fële sa Etihad Stadium, foofu sa biir club Man City bi, fekk fa fédération Man City bi kat ñoom kat wéet nañ li nu mel. Ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri ñoo ngi leen wax naan Haaland dafa blessé ba dina absenté xaalis bi. Fédération Man City bi kat nee na li nu mel wérul, Haaland dara jotul ko, ba sax ba tax na sax ñëm kat dañ loon soyez sa anniversaire, parce que moom mi kat di Erling Haaland da doon feetu 22 ans. Kon dal ñoo ngi koy soyez sa anniversaire. Man City neen Haaland dara jotul ko, moom sax da doon feetoo démb 22 ans. Karim Benzema moo ngi entraînement, ba tax na fekk dina ànd ndooram yi yu nekk foofu ca Real de Madrid, foofu sa réewum États-Unis. Kon daal ñëm ñi nga xamante ni daal moom mooy staff bu wala kon suuri Real de Madrid daal, Benzema fekk ji na leen, ba tax na moom kat vacances mi jeex na, ba tax na fekk ji na ñi nga xamante ni daal moom mooy sóori Real de Madrid, moom mi di Karim Benzema. Kon daal moo ngi entraînement ngir daal di mën a préparer lii di saison bi. Gis ngeen ko, moo ngi noonu si saali di yëkkati ay weñ. Kon loolu lu leer la ba egg ca naññi. Ba tey bu ma jiyee ko foofu sa Madrid ca Bernabéu, damay dem fa sa, damay dellaat fële sa Wanda Metropolitano. Kon daal ki nga xamante ni daal moom mooy Correa, international France bi, prolongé na contrat ba 2027.
Kon daal moom sooru Atlético Madrid bi di Correa dafay wéy di des ci club bu Wanda Metropolitano boobu di Atlético Madrid. Moom international français boobu dafa dina des foofu baatum 2027, moom Correa. Kon loolu lu leer la begg ca naññi, Correa dafay resté foofu sa biir Wanda Metropolitano. Kon daal loolu lu leer la begg ca naññi. Bu mu jee ko Espagne, damay delluwaat fële sa Italiano, fekk fa kàddu Zlatan Ibrahimovic. Moom mi kàddu Ibrahimovic ñëwaat na si li amoon 2019, ginnaaw ba nga xam daal Cristiano Ronaldo génn na ci Real de Madrid ci atum 2019. Nee na Cristiano Ronaldo, man maa comprendre ne dafa bëgg a jàppale Juve. Neen daal Cristiano Ronaldo ba muy génn sa Real de Madrid, nee na su fekkonte ni daal li muy wax daal dëgg la si moom, daal dafay dem ca deuxième division, daal dafay jëlee ab équipe, yëkkati ko ba éegal ko première division. Waaye mënoo dem si équipe, mënoo dem championnat boo xam daal équipe boo fa dem, équipe booy suyee moo ngi xëccoo lii di championnat ba, bu jël première dina jël deuxième. Moom mi daal di Zlatan Ibrahimovic daal moo ngi ŋàññi Cristiano Ronaldo ginnaaw ba nga xam daal atum 2019 la jeexoon sa Real de Madrid. Nee na Cristiano Ronaldo li muy wax bu fekkoon dëgg la, dafay dem si ab deuxième division, daal dafay jëlee ab équipe, yëkkati ko ba égal ko première division. Waaye kat mënoo dem si équipe boo xamante ni daal championnat ba mu nekk, bu jëlul première dina jël deuxième. Moom it di Zlatan Ibrahimovic daal moo yëkkati daal yooyu kàddu teg ko si kaw Cristiano Ronaldo, moom doomu suédois bi ak doomu portugais bi. Loolu lu leer la béyg ca naññi. Ba tey ñi des foofu ca bi ñu jiyee ko Italiano, damay delluwaat fële sa Wanda Metropolitano ginnaaw moo génne San Siro. Kon daal Atlético Madrid pare na pour daal def ay sacrifice si Antoine Griezmann ngir daal di mën a jot si Cristiano Ronaldo. Kon daal loolu lu leer la béyg ca naññi. Kii di Atlético Madrid pare na pour daal di sacrifice mbirum Antoine Griezmann ngir daal di mën a jot si CR7, moom doomu portugais bi, ginnaaw ba nga xam daal dafa bëgg a quitter foofu sa Wanda Metro, wala kon dafa bëgg a quitter foofu sa Old Trafford. Ñu xool ndax dina dem foofu sa Wanda Metropolitano. Kon gars yi, xibaar yi foofu la buuree. Ñoo ngi leen di jox dig daje si kanam ëllëg incha Allah, wala léegi léegi. Jaa ngeen jëf.